Dendale wala yaakaar dara ci keneen ku dul Yàlla. Yooyu yëpp istighfar dafa gaaw ci may ko jaamu Yàlla bi nga xam ne moo ngi bëgg am ngërëmal boroomam.
D'accord, xanaa ñu jeexalee ko rek ci ki nga xam ne bëgg na di jëfandikoo li nga xamante mooy istighfar. Naam sax yow da nga defal nit ñi itlaax, maanaam doo leen di tënk des fois yu bari. Mais tey buñ doon wax istighfar, xaj na am na moment yoo xam ne moo gën, wala xaj na am na lim yoo xam ne moo gën, wala dañ koy tudd lu bari rek. Façon bi nga xamante ni bi moom lañ koy defee en fait, ban moo ci gën exactement?
Wa bil asxaari hum yastaxfiruun, Alxuraan la, nee na njël dee leen ci jéggul seen boroom. Kon waxtu woowu la Yàlla insisté ci moo gën ci nit ki buy tuub. Lim bi itam, yonent bi nee na danay tuub 100 bés bu nekk. Kon di def ay téeméer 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 lu am solo la. Nga xam ne foo amee 100 rek nga dugal tuub, dugal ñaan. Maanaam foo waxee astafurlah, astafurlah, astafurlah ba am 100, nga dugal tuub, tuubal sa borom, dugal ñaan. Ndax comme daf ne dee leen tuubal seen borom 100, lu mu gën a bëri baax na, waaye dee da ko def ay téeméer téeméer. Dana tax nga joxe nga naan def ndigal suñu borom. Dana tax loolu nekk ndigal suñu borom.
D'accord, mu nekk loo xam ne da ngay roy ci sunu yonent bi sax, comme ni nga ko waxee woon rek ne moom moo waxoon ne na ngeen roy ci sama sunna, na ngeen ko jàpp bu dëgër a dëgër. Yaakaar naa li nga wax noonu day dëppoog wax yonent boobu sallallahu alayhi wasallam bu baax a baax. Sëñ Babacar, ñu ngi lay gërëm bu baax, am nañ mbégte, contentement, ni ma ko waxee saa su nekk rek. Ñi nga xam ne ñoom ñooy topp vidéo yi di am mbégte ci xamale bi nga xamante bi yaa ngi leen koy dolli, di leen koy gën a xiir ci li nga xam ne moom mooy yëkkati seen rawxaan ak di leen gën a jegele li nga xamante mooy seen borom. Te loolu lépp di andi naataange goo xam ne yaakaar naa ni nga ko waxee istighfar tey rek yaatu na yaatuwaay boo xam ne nit ku ko déglu di nga mën a am fi mu ne jot bu baax a baax di koy consacré ci li nga xam ne moom mooy istighfar. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, noonu la ñuy jaajëfalee ñi nga xam ne ñoo ngi ñu doon topp di leen dig dajee suñu yeneen vidéo incha Allah. Merci beaucoup.